Lañ indi tey, mu nekk suñu rakk, nekk champion. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam quoi. Waaw, ndam bu sedd guy. Moom champion la quoi, daf bokk ci làmb. Waaw, balaa maa ñëw ci Sa Thiès Reug Reug, daa am suñu benn nawle mbër mu def lu nice, ñu koy wax Siteu. Siteu dafa def lu nice. Waaw, Siteu man li mu def, ku ma ko waxoon ci àdduna du ma ko gëm. Jël na ay moto pompe yóbbu jàmm gën, jël ay xaritam takkal leen jabar, ñii mu jox leen ay jakarta di kaasal jeunesse bi. Mais man loolu lépp touché wu ma. Li ma touché mooy Fodé mi mu jëndal yaayam kër. Parce que Sénégal bëri na ñoo xam ne nii ku ci ànd ak sa xarit bu nekkee ay tolof tolof nga dem bàyyi ko. Bëri gis nañ fi ñu àndoon ak ay nit ñu dof wala ñu amoon ba ñàkk kii ko. Siteu tey dafa sagal képp koo xam ne nii mbër nga. Te chaque jour dañ doon wax mbëri amuñu kóllëre wala mbëri dañuy wor wala nangam ak nangam. Bu ko neexoon mu def chaque at mu jëndal yaayu Fodé xar may ko weccit. Waaye kër gi mu ko dugal ne képp kuy nit, man de bëggoon naa jëndal sama yaay kër gu mel ne dugal ko fa. Lenn doo nga ma laay réccu mooy lan moo tax jëluma benn saaku ciment bi ko Siteu di def ma ñëw jox ko. Man loolu rek laay réccu. Mais ñu koy ñaanal ndax ba askanu làmb yëpp la sagal. Siteu dañoo war a woo armée bi ba mu ñëw fii ñu tëggal ko ordre national du mérite, parce que daf ko mérito. Siteu li mu def nii mbër yëpp la ko defal, ordre national du mérite. Parce que Iba lii da nga koy dégg rek mosoo koo teg bët. Man yàgg naa dégg lii, mais man maa ngi koy doog a tegal sa bët. Mos ngaa dégg diw defal na niw lii, diw defal na lii, mais man mosuma koo teg bët. Mais li mu def nii Yàlla moom moo, parce que man bi muy wax sama xaalis ak Baba Abdou Fall bokk ko combat ma Papa Sow bu njëkk bi bokk maa njëkk a génn kaasal ko ni Papa Abdou na ko jox xaalisam, na leen jox seen xaalis moom ak Papa Sow. Mais tey li mu def nii ñëpp la sagal, ñëpp. Man moom sama xol dajee tooy te xam naa ni Fodé tamit fa mu tëdd tàlli na, ndax amaana Fodé li mu doon daj ci Siteu yëpp bu ko waxoon lii ci Siteu ah dina ni kat munul demee nii quoi. Mais moom daal yal na ko Yàlla defal jàmm quoi, moo xam li mu bëgg yal na ko suñu borom defal lool. Duñ sax déggante, mais nag fu ma fekk cër la ma jox, cër laa ko jox. Duñu sax gisante bu dul làmb, musuñoo gisante bu dul làmb wala benn yoon la. Mais nit bu defee lu baax da nga koy wax, parce que Yàlla suñu borom lii la bëgg. Tey ñun ñi Siteu ñun ñëpp royukaay la ci ñun. Tey moom li mu def nii man wóoruma ba xam bu ma amoon man dinaa am xol bi wala def ko wala dara, parce que wóolu ma mën naa am yéene ji wala ma ne ma amoon dinaa baax wala leneen ma am détourné ci neneen. Waxuma ko pour ñuy déggante, waxuma ko pour ñuy ñàkk a déggante, mais moom dafa def geste boo xam ne nii geste bu ñëpp war a saluer la, parce que lii la nit ñi soxla. Soxlaa ñu ku nekk ci internet bi di saagante wala nga nekk mbër am xaalis mu yem ci yow wala dara. Gedd yi dañ ko soxla quoi. Siteu yàlla na ko Yàlla jàmmal. Lamb suba bi nag lamb bu neex la, ndax mën naa demee niñ ko foogeewul, li ñu yaakaar suba mën naa bañ a am, ndax Sa Thiès daa am fort, Reug Reug am fort. Ku ci bàyyi sa fort nag daanu. Sa Thiès liñ ko xamee bu ko bàyyee mën na koo indil problème, ndax Sa Thiès dafa war a teg Reug Reug pression, ndax am na bagarre en l'air te Reug Reug bagarre en l'air da koy daan. Warul bàyyi Reug Reug di bëre ak sago. Reug Reug tamit warul nangu Sa Thiès di ko teg pression. Avant Sa Thiès di ko teg pression, moom war naa teg Sa Thiès pression. Waaw, parce que Reug Reug mbër la moo xam ne nii mbër mu am doole la te day liir làmb, du tiit ci biir làmb. Waaw, mais Sa Thiès tamit mbër la moo xam ne day naagu ci làmb, mun na laa mën, day naagu. Waaw, day dem ba ci biir moom day dof quoi. Mais première attaque am, affaire première attaque am bu ko mënut a maîtriser pour nga daan ko dina jafe. Waaw, déggee nañ Iba, ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu Sénégal gépp. Jaajëf.